Correction daal gomme.
C'est est-ce que du pour
Corriger, ah.
Gomme rek wala jox la éponge.
C'est un peu pour xam nga rafetal mbir yi daal parce que.
Ah, ay corriger, corriger, corriger.
Comme ni ñu defoon waa ji jox ko éponge ne que lii bokkul.
Comptabilité de xëy na da ngay bind ko effacer, reprendre. Ak xëy na moo tax ñu ne ko corriger.
Waaw, xam naa daf xarañoon comme ci football bi, donc xam naa ay xon la rek ñu teg ci kaw moo ko topp ba léegi ci ma dem voilà. Ah, ay ca may nuyu bu baax Mbaye Tall Xuma Thiès, ah suñu ko moom daf ñuy seetaan.
Mbaye Tall Xuma, waaw, suñu correspondance.
C'est normal nag Mbaye Tall Xuma, Omar Sarr, El Hadji Diouf, le grand styliste, Ibrahima Sarr, ñoom ñu nekk ca Wakam, maa leen ko promettre donc mat na El Hadji ay ca sa Wakam. Nuyu naa leen bu baax. Kon nag Yacine.
Naam.
Linguère Yacine.
Naam.
Door ko yéene kaay groupe des médias. Yacine sama mbokkam lépp.
Waaw.
Sa caw leen.
Te caw leen.
Waa caw leen fu mu nekk instant bi ñu ngi kontaan.
Lébu si baay. Waalo waalo si ndey.
Très bien, Linguère Yacine. Waalo mooy ñoom ajaratu ay dem mbooj.
Waaw.
Waaw, jigéen ñi bañkat yi. Moo tax nag mu ñuy def nii Yacine dañuy terroriser si plateau bi. Nii la ñuy def nii. Yéen kay groupe des médias dafa ñëw ci rapport bi nga xam ne moo ñeel mbas mi wub sàccee gi nga xam ne moo nekk ci réew mi. Ñu koy waxtaanee. Yéen kaay bi nee na accident bi metti na de, ñii faatu bari na lool, 40 ñoo sa ñàkk seen bakken. Wax dëgg metti na, metti na ba fii metti yam. Waaye nag bu leen fàtte ne suñu koppar ci boppam la ñu dajale woon, dénk ko ay nit ne leen gérer leen ñu, xeexal leen ñu mbas mi. Tey jii ñu ñuy làkk ay daadaa te lu mu gàtt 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 nag 6 ci ay milliards ñoom nangu nañ ne xamuñu fu mu jaar. Kon nag bi boo ñu xam ne loolu faw ñu lijjanti ko. Nee na nag yéen kaay groupe des médias nee na bu ñu fàtte loolu, lu accident bi metti metti metti, ña sa faatu la mu bari bari bari, bu leen fàtte ne ko rapport baa ngi fii, wub sàccee gaa ngi fii ba léegi. Looloo tax nag yéen kaay bi dikk na si ne Macky en profite pour libérer les détenus politiques si coow li nga xam ne mooy coowal l'accident bi. Ci la Pape Alé Niang daal di génn. Coow li si la ñu profité ngir daal di génn Karim Xrum Xaax. Coow li si la ñu profité Cheikh Oumar Diagne ñu daal di leen di génn. Démb am nañ ñoom jot nañ ñu leen génn, dañ ci dikkaat. Waaye nag gis nañu ne kon wax fa dëgg neex yàlla, coow li ci l'accident bi mu ngay gën di màgg. Terewul xalif général El Hadji Jamal El Hadji Mouhamadou Mam Cissé di sàkku ñu def ay ñaan ngir nag xeetu l'accident yu ni mel daal di wàññeeku. Loolu gis nañ ko si également ñi nga xam ne ñoo yor deux bus, ñi nga xam ne ñoo yoroon deux bus yi, borom deux bus yi si boppam dañ leen placé wala dañ nekk ci position garde à vue. Kon jamono ji dañ leen téyandi. Ña nga xam ne nag moo ñeel wàllum pneu yi, nee nañu dootu ñu nangu ñu andi ay pneu yi màgget. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy yëngu, nee nañu mooy vulgarisateur yi ak ñi nga xam ne ñooy jaay pneu occasion yi, nee nañu nag ñoom nag kon si la la ñuy jàpp léegi banab liggéey kon la ñuy am. Loolu la ñu bëgg laaj. Yéenekaay bi daal dina siy dikk di yéenekaay groupe des médias. Yéenekaay bi dikk na ci mbiru Adji Sarr Ousmane Sonko. Nee nañu nag wax fa dëgg dossier bi daanaka li ci des kay moom moo di soit ñu jàkkaarloo, ndax dossier bi yegg na. Procès en vue entre Ndeye Khady, Adji Sarr et Sonko.
Ca procès nañ jëm.
Daanaka foofu lañu ñu bëri jàpp nañ ne kon foofu la ñu jëm, maanaam jàkkaarloo gi, layoo gi. Yéenekaay bi daal na siy dikk te dinañ si gën a ñëwaat. Jamono joojee nga yootu le mandat, nee nañu accident bi lu muy metti metti metti, 40 ñoo si ñàkk seen ak bakken. Njiital gëm sa bopp moom Bougane Gueye Dany nee na lu njiig njaag Mansour Faye moo di njaag, te comme moo di njaag nag moom waru woon xaar sa ñu naan kaan tekkil sa ndomba tànk. Moom ci boppam moo ko waroon tekkil boppam te dem toog. Comme tax nga defu ko, kon nag moom mi ngi sàkku ci président Macky Sall mu dàq kii nga xam ne rek moo di Mansour Faye. Bougane Gueye réclame la tête de Mansour Faye, ndax nee na tey jii secteur bu melee ni mu mel, ah daf doxalinu yaama neex gi am fi, maa tey gi am fi, nu waaye neex dawalee ci tali bi, yenn oto yu nga xam ne ni ay yax kase la muy daw ci tali bi, am fitu di daw ci tali bi, mooy bi ñu fi doon wane démb nga xam ne dañ takk sax buntu yax ak benn buum. Yooyu bu ñu demee bay daw ci tali bi, nee na yaama neex googeex laisser-aller bi am ci secteur bi, kenn képp moo ko sooke muy Mansour Faye. Kon moom tey ji accident bu tolloo fii mooma moom la ñu war a joxoñ baaraam. Comme te joxoñ nañu ko baaraam nag moom Bougane Gueye Dany, kon nee na nañ dàq Mansour Faye ci gouvernement bi. Comme moom amul élégance su tekki ndombal tànk boppam, kon nanu ko dàq la, ndax dàq ko loolu moom moo di solution bi. Point d'interrogation boobee jàppal ne kon gis nañ ko ci le mandat. Bougane Gueye Dany ba tey yéy na yàbbi ak fësal sàkku teefam jëm ci Ki nga xam ne moo di Mansour Faye, ñu daal di koy dàq. Am na ci beneen yéenekaay bu nga xam ne daal dina cay yëy yàbbi. Yéenekaay bi jàppale leen ma waaye ma génne ko. Moom Bougane Gueye Dany foofu tam mu ngi ciy sàkku, mi ngi nii 24 heures. Ayca ci 24 heures ba tey njiital gëm sa bopp moom mu ngi ciy wax. Moom Mansour Faye nee na dañ ko war a dàq, amul sax ma dem te ñëw. Moom dafa gis ne président de la République warul lam-laamee ci mesures yi nga xam ne jël nañu ko ci tànk yi nga xam ne si la nekk nii jëm ci réguler secteur bi, mais également ñu saafara l'accident yi metti yi. Nee na waru ci dem sax fu mu nekk nii ay xool ay sentiments yooyu manul ne nga dem ba sës, te dem ba sës mooy mu dàq ki nga xam ne moom mooy Mansour Faye, ndax nee na moom mooy seul et unique responsable jëm ci désordre bi nga xam ne moom la ñu nekk ci secteur u, moom la ñu nemmeeku ci secteur u dem beex dikk bi. Nee na bu weesoo nag dàq yeex lu ñuy xeetoo am mesure yi nga xam ne jël nañu ko, dañu ko war a encadrer, bu si nekk ñu jël ko ci waxtu bi nga xam ne moom la ñu ko war a jël. Waru nekk ay mesures yi nga xam ne rek da nga koy jël noonu sànni. Nee nañ ko appliquer par force. Nee na nag lii nga xam ne moom la organisation yi nga xam ne moo ëmb acteurs yu transport yi moom la ñuy sàkku, maanaam ñu gën leen impliqué, toog waxtaan si dëgg, maanaam ñu bañ leen ñëw rek nga leen mesure yaa ngi si force dañ koy appliquer. Moo non, mais nañ ko waxtaane, xool si yan anam la ñu koy appliquer. Nee na loolu mooy démarche bi gën logique bi. Nee na loolu la moom Bougane Gueye loolu daan loolu la gis. Nee na waruñu ñëw rek imposer leen ne mesure yi da ngeen koy appliquer. Non, mais nee nañ leen gën a impliqué, waxtaan, ñu xool nan lañ koy gën a mën a appliquer si ni mu gën a awee ci yoon ngir l'accident yi daal di wàññeeku. Yéenekaay bi daal dina si dikk, mais également ñëw na ci Pape Alé Niang bi nga xam ne may nañ ko liberté provisoire, waaye nag dafa nekk sous contrôle judiciaire ba léegi moom ci yéenekaay bi. Le virage, l'Observateur jëm ci application mesures yooyee, le virage de tous les dangers. Nee nañu nag soo moytuwul nag dogal yi nga xam ne, maanaam mesures yi nga xam ne jot nañu ko waxtaanee ba noppi, ndax tey jii acteur du secteur du transport, maanaam chauffeur si dinañ ko, maanaam transporteurs yi, est-ce que dinañ ko appliquer ni mu waree? En tout cas lay xeeñ neexul benn yoon, ndax yenn transporteurs yi nee nañu nag yenn mesures yi ñu leen bëgg imposer xel xalaatul ñu koy nangu. Loolu nag faw ñu xoolaat ñoom ci boppam. Nee nañ soo moytuwul dañuy paralyser li nga xam ne moom mooy transport bi, ndax soo moytuwul dinañ yokk njëkk yi, ndax nag liñ leen teg temps yi bari na lool. Yokkum carburant bi ñu ne déetawaay, ñu andi ay mesures teg seen ndodd, loolu yëpp ñu war ko supporter te duñu wax. Te nee na nag béy nag balaa nga koy rey sax di nga ko dina am droit yuuxu. Ñoom ci boppam du ñu nangu loolu nga xam ne moom lañ leen bëgg teg. Mansour Faye wax na ci mbir mi, nee na benn confrontation du am. Moom mi nga xam ne Bougane mi ngay sàkk ñu dàq ko, moom mi ngi doxal. Moom mi ngi doxal ay mbiram. Nee na moom benn confrontation du am. Kon nag yaakaar nañ ne confrontation ba am, kon waxtaan dana am. Donc loolu moom.
Te gars yi dinañ tegu ci rang yi mu jub.
Dinañ tegu ci rang yi mu jub. Donc loolu moom la ñuy xaar. Liberté provisoire pour Pape Alé Niang, Cheikh Oumar Diagne ak Karim Xrum Xaax. Yéenekaay bi dikk na ci à l'épreuve de l'application mesures yi nga xam ne waxtaan nañ ko ba noppi ci conseil interministériel bi jëm ci wàllum application bi, 22 mesures yu nga xam ne ni nguur gi moom la teg. Loolee am na yenn ci ay transporteurs yu nga xam ne fu mu nekk dañ see tiit si seen ëllëg, ndax jàpp nañu ni kon ñoom dina metti trop si ñoom. Source A dafa ñëw ci blessé grave yi ak nag kenn ki nga xam ne moo ci mujjee faatu, mooy 40e bi, Mbay Caam lay wuyoo. Yéenekaay bi dikk na ci moom waxtaan, xool kàddu doxalinam gu mujj. Moom Mouhamadou Touré lay wuyoo, Mouhamadou Touré, kon du Mbaye Thiam. Mouhamadou Touré, 37 ans, marié, doon liggéey depuis 2018 comme gardien sa collège d'enseignement moyen CM Lamine Niass bu ex Pikine 9. Moom ci boppam yàgg na fi lool fii nga xam ne mooy si liggéeyam, jotul woon dem sa dëkk ba, ñu may ko autorisation si Noël bi mu dem. Bu muy ñibbisi mu dem Tamba seeti njabootam gannaaw bu mu toogee lu yàgg ci Dakar. Bu muy ñibbisi 6 kilos la yem. Accident bi am, mu doxe fa ñàkk bakkanam. Yéen kaay bi dikk ci ay témoignages yu nga xam ne def nañ ko ci moom dem ci yàlla si ak anam nga mu faatoo, nu mu méttee lool. Ñu jëm ci Mansour Faye. Mansour Faye ba tey, récurrence des accidents mortels. El Hadj, El Hadj, très bien, sànca bi yaa ngi ci de. El Hadj daal temps yi di ñu wax sa secret. Lu Birahim Touré veste kolaaka yow bii nu mu tudd? Yére bi nu mu tudd? Waaw, costume africain bu baax lay def. Waaw, wane ko maam Sidi, jëlal bi El Hadj, très bien. Xam nga kii sa tailleur naxu la de. Très bien, sa tailleur naxu la.
Waaw.
Nee na njóobeen dafay bëri tiitar. Mansour Faye, ndax moom moo war a nekk bëyu sarax bi? Loolooy point d'interrogation bi. Nee nañ ndax Mansour Faye moo war a nekk bëyu sarax bi?
Lu mu ci manti doon, moom Bougane nee na moo war a nekk bëyu sarax bi. Point d'interrogation la critique def. Nee na ndax Mansour Faye moo war a nekk bëyu sarax bi. En tout cas Bougane nee na bëyu sarax ou pas, moom ci boppam dafa war a dem. Mansour Faye moo ñu war a abal ndax nag fu 11 bébé deewee ñu dàq ministre ba fa nekk, moom 40 bakken bu rotee, kon warul xaar ñu naan kaa tekki sa ndomba tànk. Moom moo war a tekki boppam. Comme def ko nag, moom nee na faw mu dem, faw ñu lijjanti ay dossier mu daal ñuy abal. Du samay kàddu nag. Aca ñu dem ci l'évidence. L'évidence dafa dikk ci Pape Alé Niang, Cheikh Oumar Diagne, Karim Xrum Xaax. Ñoom ci boppam mujj nañ leen bàyyi ni ki démb, mais nee nañ bàyyi nëgës niku 22 mesures du gouvernement. Transporteurs yi ñoom nag nee nañu seen xel mu nga cay tey ndax nañ leen ko bëgg imposer dana metti lool. Jamono joojee Gëm sa bopp magnifie la prise en compte de son programme. Nee na waxul ne sax mbir yi def ko moomeelu boppam, moom programme am programme mu askan wi la, programme mu sénégalais yi la. Donc Gëm sa bopp programme bu mu def du programme boppam, programme sénégalais yi. Donc bu ñu demee ba gis ne kon am na njariñ ba ñu koy jëfandikoo, du mën a def lu dul rafetlu ko. Moom dikk na ci yéenekaay bi. Ñu jàll ba tey ci critique, ñëw nañ ci à l'épreuve des applications, ñëw nañ ci couloir, les couloirs de la mort, mooy bërëb yi nga xam ne si la l'accident yi di ëpp lu muy am. Accident yu bëri daf ciy am. Alors le quotidien dikk na si, nee nañ croisement Mariama Niass bii nemmeeku nañ ko souvent ay accident dafa daan am.
Ba bërki démb rek.
Waaw, yàggul, kenn xamul lan moo tax accident yi di am foofu. Tout le temps day am ay accident. Entrée Bargny fii sama dëkk la, booy dugg Bargny bu njëkk ba mooy booy dugg Tëngéej fii hôtel Kumbal am bi nekkoon. Foofu moom ay accident yu yéeme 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 moo fa daan am. Kàmb googu nekkoon foofu te ñun fa lañ daan fawee ci biir kàmb gi, mais ay accident yoo xam ne kenn xamul yu yéeme. Beneen axe bu nga xam ne nii accident yi bari na fa lool mooy Kër Martin, Tataguine, Jana Malari, Jana Malari, Jarume, Sinthiou Malem, Koussanar, Tilé Boubacar. Ñoon noonu nañ nag la ko waral peut-être mooy tali yi nga xam ne dafa bon wala dañoo màgget. Loolu bokk na ci li xam ne mooy tax l'accident yi dafa faral di am. Ñenn ñi nag dañuy faral di wax ne faw ñu am sama mbokki lébu yi te mu am lu farax loo xam ne mooy sooke l'accident yi, mais ñoom ne nañ tali yu bon yi ak ñàkk defar gi. 133 milliards yi xam ngeen ne FMI moom la jox nguuru Sénégal ndax nag sàkku na ci moom subvention yi. Oja xam kay Oja am na. Oja tey fu mu génne?
Jox na Oja.
Ah, ñu bañ ñoo yàq. Am Yacine dañuy terroriser. Ayca Oja fu mu ne tey? Ayca wanted, kan la ñuy wanted? Des missions après les drames, Mansour Faye. Wala kii du moom? Wanted Mansour Goro la ko tuddee. Premier ministre moo nekk nii, Amadou Ba moom la taf noonu. En tout cas jamono joojee président Macky Sall ma nga ca wet ga. Waa ndax Mansour mi ñuy seet.
Ak Abdou Karim.
Waaw.
Ak keneen kii ak.
Pape Alé Niang.
Encore Pape Alé Niang.
Pape Alé Niang moo nekk ne. Ñee ñoom xam naa dañ na moom mi ngi naan ndax gisu leen ko fii moom PM, waaye ñee ñoom seen yoon nekk si. On vient juste de sortir à l'air libre, donc bu ñu kenn taxal, bu ñu kenn sonal, bu ñu kenn déranger, dugg ñu ci benn détail.
Voilà.
Boobu Mansour Faye gën a jàkkaarloo Goro.
Ñuy bëlot.
Ñu def seen bëlot.
Aywa, merci beaucoup.
Foofu la Oja génne.
Ay la.
Ay dame donc la Loolu mooy.
Ay dame la yor.
Je suis le frère de la dame.
Oja.
Kenn du Oja, lu mu def lu nekk sax.
Non, il est
Point virgule bu mu dugal xam.